Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi. Lii nag su ngeen ko dégg ngeen xam ne xew-xew dina xewatina fu mu xewee Kër Samba Rakhine Dramé si ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di murit, yàlla na fi yàgg te wér, ak jawrinam ja sëñ Lamp Fall Mbàkke sa Kër Madiabel, waaye ànd sa ak président daayira Miftahul Muna bu Kër Samba Rakhine Dramé, njiital dikkan Alhaaji Moustapha Dramé, ak waa fédération Matlabul Fawzeyni bu Kër Madiabel, njiital dikkan Abdou Diagne. Ñoo leen di yëgal seen cant gi nga xam ne ñu ngi koy amal Kër Samba Rakhine Dramé ren nag nekk deuxième édition, incha allahu taala. Ñu jàpp ko kañ? Le 6 janvier 2022, incha allahu taala. Waaye ñu ngi oo waa Njawar alkaali yi ak seen daayira, di si jiital seen jëwriñ Abdoulahi Bousso, di oo waa Njaayeen Sanci ak seen daayira, di si jiital seen jawriñ, di oo waa Sanci Amat Fall ak seen daayira, di si jiital seen jawriñ, di oo waa daayira Touba Fall, di si jiital seen jawriñ, di oo waa daayira Gent Kayit, di si jiital seen jawriñ, di oo waa daayira Misra, di si jiital seen jawriñ, di oo waa daayira Njuven quartier, di si jiital seen jawriñ. Bés bi nag ñu ngi ko tuddee Alhaaji Souley Diouf ak Abdoulaye Touré Kër Samba Rakhine, ñooñu lañu dara jaale bés bi. Bu ñu xëyee danañu jàng alquranil karim, ñaanal magi murid yi fi nekkoon, liggéey ba liggéey bi toll fii te ñu jiitu ak mboolee mi jullit. Waaye bu 14 heures jotee danañu bendel gan yi. Buñ jullee tisbaar ba noppi dañu dem def cérémonie officielle bi. Bu ñu jógee ci cérémonie officielle bi danañu def benn conférence. Conférence bi mu ngi tudd Alhaaji Omar Daaru Bakacar, ñu gën koo xam ci Omar Yacine. Bu ñu paree danañu waxtaan ci wàllu taalibe, waxtaan ci ak dëkkandoo, ak waxtaan ci jullit ak liggéeyu Serigne Touba. Bu guddi jotee nag daayira yi koy animé bokk na ci daayira Kër Madiabel, daayira Njawala Alkaali, daayira Gent Kayit, daayira Njaayeen Sanci. Serigne Mbay Dramé Daaru Nayam mooy nekk kii animé jàng yi, incha allahu taala. Bu ñu paree nag xam naa ne ñaan lante ba beneen yoon, incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.